Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokki, tey li ñu war a waxtaanee bëri na. Ñu seet si sëtub Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, sëtub Serigne Ñaan Diop, muy ku mën a seet lool. Ci seet googu fa la ñuy tàmbalee li nga xamante ni mooy émission bi. Dafa am combat boo xamante ni guy gi ak Reug Reug. Reug Reug nee na day dem, dafa na ci yoon. Guy gi nag, képp kuy dem bokk na ci mbër yi nga xamante ni dañ lay arrêté. Sëñ bi, ñu bëggoon xam làmb jooju nan lay demee tey. Sëñ bi, doo bëgg nga wan leen baatin bi ne ci yow, kéemaan gi nga xamante ni sa maam sëñ Baara def na ko ci yow, ñu soog a xuus dugg ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg émission bi. Tey li ñu war a waxtaanee bëri na, mais laata loolu, Reug Reug ak guy gi.
Lamb jooju nag, seen dégg daaj, xam naa ne noonu ma ci woon a wax sax, waaye dafa am loo xam ne wax naa ko ci ay lamb ba tàyyi, résultat feeñ. Waaye bii nag la gaa yi xam ne nag mbir mi du ak nen. Bii la gaa yi xam ne mbir mi du ak nen. Tey la alxamis.
Tey.
Jeudi.
Tey la jeudi, waaw.
Le 17. 21h52.
De sëñ bi, li yëkkati ko caméra bi ñëpp gis.
Waaw, 21h52.
Taalal bi.
Waaw, 21h52 laa wax wax ji.
Mel zoom ko, zoomal lii.
21h52, na leer na addina bi yëpp diglu ko.
Jeudi le 17, 21h52.
Waaw, lamb ji di dimanche.
Xaaral, zoomal.
May xamal ñëpp ni leen.
24 53 jot na, 21h53.
Waaw.
Waaw.
Su na 4 fan. 4 fan ci olof, ñi ko xamul ci français mooy des na 4 jours.
4 jours moo des, kon lamb ji dimanche la.
Lamb ji dimanche la. Dama daan wax naan lamb ji dana am ay bang bang wala nangam nam ji, moom dana nekk lamb ju gaaw joo xam ne dana yéem ñëpp. Du am benn gàllankoor, dañ ko bëri jàmm salaam. Waaye gis naa jël bu gaaw daal ci diggante Reug Reug ak Guy gi. Reug Reug na moom gis naa ko mu daan ko jël ba amul benn werante boo xamante ni du am laam-laamee. Man Cheikh Bara Gaye dal maa ko gis. Loolu na leer.
Reug Reug nga gis ne mooy daan. Sëñ bi, guy gi bëri na gàllaaj de.
Jël bu leer naññ boo xamante ni kenn du ko werante, man moom laa gis man. Ca day am.
Ak guy gi li muy war a andi ci cumbukaay yëpp.
Dama ni lu mën di indi, man li ma gis loolay am.
Parce que dégg naa ba nga nekkee daara ji, ñu bëri dañ daan wax naan boobu nga gën a féete tu tànk, mais ñu bëri nee nañ sa seet mbirum jinne la, ñii naan sa seet dafa am loo xamante ni daf lay diye ngay wax. Ndax booba ay nit da daan jógee dëkk ak dëkk, takk ay sareet, fekk la ci dëkk bi, ngay wax ñuy dégg, kenn ku nekk bu demee la nga ko waxoon noonu lay demee. Kon war nañoo ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy seet, andi ci ay leeral.
Jërëjëf seen dégg daal, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sëñ Medoune, di rafetlu bu baax liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey. Ginnaaw loolu, li ma mën a wax mooy mbiram seet wax naa ci waxate ci. Te dafa am loo xamante ni clients yi ñoo ko mën a seere. Ñi digganteeg ñun dañuy seetloo. Nee naa la mbiram seet, ku Yàlla bind fii ci Sénégal yem ma ci yow. Su ma xasee ba tari li may tari, ba jat li may jat, ba tudd sa tur, sa tur waajur wu jigéen, lépp nga jaar sama kanam di jàll. Moo tax seet dama wëññi di ko wax, dama koy waxal mu diglu ko bu baax. Nee naa la seet, ku Yàlla bind yem ma ci yow. Ci jamono ji nekk. Suñ dégg daaj.
Kon seet lu am solo la, seet lu jara jëfandikoo la. Sëñ bi, ñu dikk ci li nga xamante ni moom mooy ñaan Yàlla. Bu ñu nee ñaan Yàlla, fekk nit mu ñàkk, fekk nit mu torox, nga jël ko fexe ba ñàkk dañ ci moom, defal ko li nga xamante ni moom mooy alal. Am na xeeti sangat yoo xamante ni yaa ngi koy joxe ci wërsëg lay dox, am na xeeti sangat yoo xamante ni yaa ngi koy joxe ci alal ak daraja rek lay dox.
Laaj nga ma tey lu ma sawartoon si dégg daaj, naa ci leeral addina bi yëpp. Ci li may wax bëgg naa ñu bàyyi ci xel, digloo ko xel te bañ ko digloo xol. Ndax nit ki doomu aadama rek la maa doon. Da ngay dégg parensaay yi nit naan ko yaakaar Yàlla yaakaar, loolu dëgg bu wér péng la. Waaye loolu day fekk jaam bi nga xam ne moom nga jàkkaar lool mu tëkku la. Am nga droit ni ko yaakaar Yàlla yaakaar. Waaye li lay yàqal ci xamoo fan la ne, li deltu la ginnaaw ci xamoo la moo tax ngay deltu ginnaaw, loolu nag day jar nga jug dem seeti ko. Li ma bëgg leer doomu aadama yi mooy képp koo dégg muy mu naan ñaan ak ñaankat yi ci réew mi, wax naa ba tàyyi ñaankat yi li ñuy bari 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 bari, mooy kotu Yàlla yee leen ëpp. Li ñaankat yi bari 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 bari, lekkatu riba yee ko ëpp. Li ñaankat yi bari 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 bari, ñi fi nekk di dundee alalu doomu aadama yi ci teguñu ko fenn. Xam nga ñaankat yi sax ñi ngi def effort, ndax ñi ngi toog seen image di génn, seen i mbokk di gis, ñi di ci am leen neex, ñi di ci am leen naqari. Waaye ña toog fañ toog dajale xaalis addina bi yëpp, toog fañ toog lekk ko ci du mujj fenn, ñooñu xanaa ñoo gën a garaaw ñaankat yi. Léegi nag li ma bëgg a wax, li ma bëgg a leeral nit ñi, Ñi leen di déclaration loo ci wàllu ñaan, wallaahi guddi ñooy fees këri kilifa yi.
Di ñaan.
Moom maam di ñaanlu. Te ki aj dangay bañ ko teen. Gis nga, dafa am ñoo xamante ni dañoo xaw a siis ci wàllu ñaan gi. Muy dañuy ñaanlu ba Yàlla yëkkati leen ca kaw. Ñu dem toog ca kaw na bañ ko leen fa fekk. Léegi nag ñi nooy bopp ñoom la ñuy gëmloo ni ñaan nangam nangam, sëriñ dañ leen nax nangam nangam, te fekk ñooña li ñu am yëpp yemal nañ ko ci ñaan ba Yàlla yëkkati leen teg leen fa nekk. Nit ñi bu naxante. Ñaan Yàlla fa lañ ko fekk. Suñu juróom-ñaari maam yi ba suñu maam maamaati maamaati maam yi ci ñaan lañ nekk ba xëy doon liñ doon. Ba xëy nekk ci liñ nekk. Fii ku fi képp koo xamante ñu ngi lay tudd, di tudd alal wala ñu tudd daraja, ñaan na la gunge ba egg fa nga war a egg. Nañ bàyyi nit ñi ñi déclaration loo ci nit ñi woyof bopp dëgg. Ñàkk ñaan loo mënta paase xaru. Ñàkk ñaan loo mënta paase xaru, parce que nit ki nga xam Yàlla da koo may ba ci yàgg mayatu ko, lu mu am mu dem, mënut a jaxasoo kenn. Nit ki nga xam ne day sëy ak soxnaam, mënut dara ci soxnaam, xolam di bon, ñoom ñaar ñëpp seen xol di bon, ci kenn mënu laa wax, kenn ku ne bu ñu la laajee loo ko def mënu la ko wax. Loolu sëñ bi ay mbir la, demal faju ji. Nit ki nga xam ne dangay am alal ba ci yàgg alal ji doo xam foo koy def, lii nga ko jël di ko maye wala nga koy sànne wala nga koy def nu la neex ba xëy ni kësëng, ay mbir la, demal nga dem seeti ko. Doomu aadama doomu aadama rek la mën a doon. Day tawat, di am gàllankoor, di am di ñàkk, na dem seeti ko mën a faj, mu dem fajal ko ko seen dégg daaj. Nañ bàyyi nit ñi déclaration loo. Kenn ku ne la lay metti yaa ko xam. Kenn ku ne la lay metti sa wàllu ak lu man doon rek, doon sa weewu tànk mooy metti, yow la concerné. Boo tëddee ci néeg yow lay concerné. Boo xëyee amoo dépasse yow koy yëg. Boo xëyee sa yaram di metti, di nagam, di tayal ci xamoo li tax, demal nga dem seeti ko. Ñaan lu am la. Ci nit ñi nañ bàyyi di dem di ñaan lu ji, jiital ñàkk confiance doo ko dem ñaan lu ji. Ñaan bal nga ko defloo kenn, demal nga jiital ci confiance gu mat sëkk. La tax sa xel dem ci diw, nga yëkk sa alal jox ko, na la wóor ni kooku mën na laa jox lu ëpp alal ja nga ko joxoon. Waaye li fee yaa ngi essayé ab sëriñ, wala nga dem naan damay dem xool ba xam, da ngay xool ba xam ba ilaa yawmi din abadan, mën ngaa wër sëriñ si ci àddina sépp, sa jàngoro du saafaraw. Waaw.
Dégg naa nit ki bu ñu ko jekkoo ci gàllaaj dëgg du gëm sëriñ, wala sax bu ko sëriñ joxee gàllaaj mën na ko bañ a laal ci yaram.
Nit ki bu ñu ko xabtalee du gëm sëriñ. Bu ñu ko jekkoo ci gàllaaj du gëm sëriñ. Nit ki bu ñu ko liggéeyee dëgg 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 dëgg, amul waxuma la sëriñ, waaye yaayam ak baayam dootu leen gëmati, lu mu am du leen ko yéene, ci àll bi la koy tasaare. Bu la jekkoo ci gàllaaj, màggal Tuubaa mën naa xew wala gàmmu Tiwaawan, nga am oto am essence, waaye du la jaral buuse dem fenn, ndax gàllaaj moom dana la jekku ci gàllaaj. Yàlla nañ Yàlla mosal ci kuñ jekku ci gàllaaj. Nit ñi nañ jóg seen bopp. Xam ngeen ne li am barki démb, xam nga li ma gën a jaaxal sénégalais ci sénégalais mooy ñàkk pas-pas gi, ñàkk pas-pas.
Surtout loolu.
Xoolal nit ku liggéeyam ba am alalam, ñu dogale ko rey ko ci otom. Ñu xëy ñëpp di ko waxtaanee. Am Sénégal yoo xam si bu leen fekkee ñu nelaw jarul leen yeewu, bu leen fekkee ñuy ndékki jarul leen dagg ndékki li, naqarlu ko benn yoon. Ñu xeet am lu fi xew, ñëpp daw wuti foofa, fàtte ko, fàtte doomu jàmboor ji ñu rey. Te pourtant de boo demee ci yenn réew yi, benn nit bu ñu ko reyee, waa dëkk bi yëpp dañuy xëy lank bañ a xëy ngir naqaru loola. Moo tax sénégalais li fi am dana fi yéex a jug. Muy bëgg dara ca mënu ko faj. Nuru nuru lu ko baax ca doo ko baax. Looloo ma gën a mett nag. Man moom boo bëggee dëgg dëgg, Yàlla damaa dénk baatin. Yàlla damaa dénk baatin comme neex comme naqari. Soxla ma nag kenn di ko gëm, ndax fi ma juddoo xam naa ko. Ci li ma kenn ku ne la la Yàlla def xam nga ko. Li la Yàlla def ba nga mën a nekk ab jàngkat, noonu la Yàlla mën a defee nit ba mu nekk ca leneen loo xam ne da koy wóor nañ, da koy wóor ne lii moom, ndax sa morom jàngkat yi boo dee ñoom ci baas, kenn ku ne xam nga la dàq jàng. Waaye kenn ku ne am nga nag koo xamante bu yëkkatee sa xol sedd, donte nag waaw mi ngi noonu. Waaw.
Lu am solo la, mbir mu yéeme la, mais ñu dugg ci li nga xamante ni buñ ci duggee rek ñiy seetaan seen xol yi neex, waaye buñ ci duggee ñiy seetaan bëgg, muy surtout diaspora bi, ñi nga xamante ni fas gi tax na seen lu bëri lu yàqu woon baaxaat, fas gi tax na seen lu bëri loo xamante ni waroon na leen ginnaaw dikkaat, muy fas gi nga xamante ni particulièrement ci li muy dox bokk na ci néew kàttan, kàttan gu dëgër.
Fas gi seen dégg daajo wax naa ko waxati ko.
Ci naa ci gën a hésité. Ndax dafa am leen lu bees lu ma ci feeñu.
Ci fas gi.
Ci fas gi. Muy ndigal lu bees tax lu ma ci feeñu. Wérd ba 4 heures du matin laa def. Jël sama kaam Alxuraan jàng ba ci digg ba am leen lu ma sëñ bi deeyaat ci fas gi. Fas gi waxoon naa ne li muy faj néew kàttan moo ci gën a tuuti. Ndigg li métti moo ci gën a tuuti. Paralysé moo ci gën a tuuti. Fas gi li mu yëkkati ci ay nit ci ñaari weer yii ci nit ñu tawatoon ba jàpp dootuñu wér, kenn xamul nu mu toll. Foofu laa ci yam na li ci des nag mooy ñi ko jëfandikoo gut nañ ko jéem a dem wuti. Gàttal gi nag mooy nekkuma ci lu may leerlaat, parce que ñi ma ci woo di ma ci sonal naan ma si mbir leerlaatal, mënumaa leerlaat, leeral gi mënut a passé lii.
Kon leer na ba noppi.
Waaw, leer na ba noppi. Képp ku ko bëgg daal na nga ko ñëw jëfandikoo ko gis résultat.
Ay co numéro téléphone Serigne Cheikh Bara Gaydel mi ngi noonu: 77 804 45 77, 77 804 45 77. Sëñ bi, ñu dugg ci sangatu alal ba tey, waaye sangatu wërsëg bokk na ci jaaro bi.
Loolu moom wàllum sangat, wax naa ne képp ku ñu jox jaaro bii ay pirate nag mën naa am, waaye gisu ko pirate nag. Maanaam képp ku ñu jox jaaro bi ci booluñ sangat yi, loolu du jaaro Cheikh Bara Gaydel. Bëgg naa tamit nit ñi xam ni yéen ñi nekk di di nga sëriñ ci di yóbbu sëriñ si ay waar ak yëpp, amul leen njëriñ.
Dëgg la.
Da ngeen yàq seen temps rek. Amul benn sëriñ bu ngeen gis ci internet bi bu ko neexee, bu ko neexoon tey du faani Amérique.
Dëgg la.
Amul benn sëriñ bu ngeen gis ci internet bi ci yor alal du ñëppi coow. Kooku nag boo toogee fenn di yàq deram, yaay mo sa dara yàqu rek. Dem leen ngeen jéem a ku mën a ñaanlu ji nga dem ñaanlu ji, ku mën a ñaanlu ji nga maanu ci sëriñ si. Man foofu laa ci mën a yem. Man Cheikh Bara Gaydel nag sama der baa yi nii. Yàlla dogal na ba kenn du ma gis ci xew, kenn du ma gis ci mbedd may dox, kenn du ma gis ci yu ñàkk fayda, alhamdulilah. Ba noppi nag fi ñëpp bokk laa bokk. Sëñ Tuubaa mi ñëpp yaakaar bokk ko bokk ci, man ca laa bokk. Sëñ Sidi Moxtaare sama maam, sëñ Ñaan Jóob mii sama maam, sëñ Tuubaa ko defar. Kenn mëntumaa génne ci mbir yi. Waliw laa comme ñëpp, borom baatin laa comme ñëpp, borom mbooloo laa comme ñëpp. Loolu man maa ko wax sama baat ca kaw te du ma dellu ginnaaw, ndax sama baay ma ko wax ak sama yaay, ñoo ne borom mbir nga.
Lu ñu wax ñooñu?
Sama waxi waajur rek laay déglu man. Luñ ma wax rek ne moom nga rek, man moom laay tiitloo ci. Nee nañ ma waliw nga ca doo nit. Waaw, doo nitu kese. Waaw, kon nag loolu man ci laay sukkandiku ba mën a faj aajo doomu aadama yi. Wàllum taal nit, jaaru bi moom wër na àddina. Te képp koo xamante ne yaa ngi doog a jug, ngay gone yor entreprise bu ndaw, wala ngay jug bañ a daanu, cat dafa gaaw, gàllankoor dafa gaaw. Dem leen ngeen daw wuti ci jaaru yi, ndax seeni mbir gën a mën a jëm kanam, moo aar leen ba dara dootu mën a ak seen kaw. Jaaru yaa ngi nii.
Baara, ñu dugg ci sunguf yi. Da ngay jël benn sunguf, ñu njëkk a xuus ci sunguf soosu, ànd ci ay leeral, wax ñu lan ak lan lay faj, parce que Sëñ Baara ginnaaw ñaan Yàlla day dox ci li nga xam mooy mbirum faj.
Wax naa la sunguf bi sungufu kattan la. Jërul ñu koy boole ndox mu tàng, jërul dara. Sunguf bi doomu góor nga koy booleel. Yéey ko ba mokk, nga mëq sunguf bi mu jàll. 3 jours lay faj néew kattan. Nga tàqale ko wàllu néew kattan. Tuur ndox mu bari ca du sa sago, daf koy calmer dans 48 heures. Ngay tuur ndox sa maam sa ndox mi di des ci biir, nga dem ba jëlaat ko dugg si tubay, ndox mi di toxaat, daf koy dindi. Loolu tawat la joo xamante ni day yàqal nit ki bëgg a jaamu Yàlla. Ma ko dul julli sax loolu wàññi loolu dara. Ma ko dul julli moom par exemple sax xaaj bi ñu du julli sax, waxuma la tuur ndox, waaye sobee sax day nekk seen tubay du leen déranger. Te ma xamal loolu seen dégg daaj, maanaam sobee ku sol yére bu ko tax looy lijjanti doo ko am. Seytaane bu dajee yow, lu mu la bëgg a def dala koy def. Ci xeeru war a xeeru nekk ci digg yoon war a gàllankoor nit, yow la fay xaar.
Ci Yàlla.
Musiba mu nar a dal doomu aadama ci mbedd, yow mi sol yére mu takk sobe, yow la fay xaar.
Kon saw yëlëb rek baaxul.
Waaw, yow la fay xaar.
Ñi yëlëb loo leen wax?
Moo tax ma ne leen loolu faaw fa nit daal war na taxaw njàpp di sell li ci gën a gaaw. Soo xoolee mbir bu amee ci kaw tali, am ñu ci mucc wala dara doon leen, xamal ne taxoon nañ njàpp wala ñu koy julli fajar. Loolu lu ci am solo la. Waaw.
Lu am solo la. Kon ñu jëlaat beneen sunguf, xuus ci, andi ci ay leeral. Sunguf boobu tamit bëggoon nañoo xam ci lan lay dox.
Wax naa sa dégg daaj, faaw ma leeral nit ñi. Maanaam pour ñu xam ne bu la arrivé, na nga dem seeti hôpital wala nga dem seeti ko mën a faj.
Waaw.
Gis nga nit ki bu toogee ay tànkam di sedd. Xam nga tànk feebar yu bari Da ci signalé, nit ñi war nañ ko xam. Ndoxum siti. Tànk lay njëkk a signalé. Suuf tànk yi day tàng jër, di ñaq, di metti, di ruux. Moom ndoxum siti. Sungu bi moo koy faj. Bu fekkee jabet da lay yot, sa tànk yi day sedd guy. Sa tànk yi. Même bu tàngee bu sedd yëpp, yow sa tànk yi day sedd. Nga xam ne jabet nga lay yot. Loolu pour xam-xam, loolu pour nit ñi nañ ko bàyyi xel. Sa tànk buy sedd fu mu toll. Ñaan ay yeexal da nga yorub sedd. Nga xool ne sa tànk doo ngay sedd, sedd dara seddut. Demal seeti sa suukar ca xam ni jabet nga lay yot. Jabet nag nee naa une semaine laa koy faj man.
Moom jabet.
Waaw, jabet. Une semaine buñ la teree ceeb, teral la suukar, ñëwal ma jox la traitement yi, une semaine nga dem lekk lu neex. Tollaa ni nit ñi. Jabet am na ñu muy jeexal, am na ñu muy amal yaram. Bu lay attaqué dëgg-dëgg nag, bu njëkk bi da lay val ba nga leer naññ, bu ku la gis da yaakaar da ngay diw wala da ngay wér nangam nangam, fekk jabet a nekk ci yow. Mu travaillé li mu travaillé ci yow nag, doo la commencé ngiis loo nag. Jabet moom moo gën a bon ci àddina ci wàllum feebar. Ndax buy ñëwal nit ki, dañuy gis kanam gi day leer naññ. Lex yi foo ko fekk day gomfale, nga yàgg dafa nelaw bay doog a yeewu. Ñaan diw fu mu nekkoon fa dafa leer nangam nangam, fekk suukar si moo dugg ci yaram mi ba dara dara circulé tut, mu commencé volé. Bu amee ay un mois nag wala ay un mois 15 jours, nga gis yaram mi commencé wàcc.
Ku bu jël garab yi rek, sa garab yi rek.
Waaw, moom daal moom ak bii ma hémorroïde lay faj. Hémorroïde nee naa benn fan laa koy faj. Gën kaa yàgg benn fan. Wàllum hémorroïde. Ndax feebar yi jabet, hémorroïde, ndoxum siti, ballonnement, néew kattan, léegi 3 jours laa koy faj mu jeex. Ku mën a dal boo ñëwee man Cheikh Bara Gaydel ma fajal la ko 3 jours suñu dégg daaj.
Am solo la, lu yéeme la, mbir mu am solo la loo xamante ni jëfandikoo ko tamit yaakaar naa Yàlla na. Sëñ Bara Gaydel, numéro téléphone am yi moo affiché noonu ci baaru écran bi. Sëñ bi, lii moom yaakaar naa nit ñi bëgg nañ ko, mbir mu yokk bi.
Lii moom xam nga liggéey bi moo doy waar. Ni ñu koy liggéeyee ak lañ cay def ci ay wàllu jat la ñuy def, maam karité la ak huile. Waaye ñun lañ cay def ñun suñu wàlli mbir nga xam ne bu ñu nekkee toolee moo ñu fay téye. Loolu mooy mbiram secret bi. Lii kenn du ko diwoo une semaine mukk ci sa awra toll lu neex. Da koy dijjil, da koy dëgëral, ca bu ñëwee dootu delluwaat, ci amul benn effet secondaire. Wax naa ko, waxati ko.
Lépp naturel la, lépp lu am solo la. Sëñ bi, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Di leen sant bu baax yéen waa MPROD. Di ñaan Yàlla mu wàccee jàmm Sénégal. Sénégal nañ joxante bopp. Kenn ku ne bu la ko Yàlla may mu nangul ko moroomam. Jamono ji coow li bari na lool. Ñuy yóbbante président Macky Sall du ñàkk dana dégg wax ji. Ñi nga xam ñoo doon xëccoo fan yi muy wàllu maire yi. Kenn ku ne la la Yàlla fa la Yàlla teg nañ ko nangu. Ca bàyyi xiiroo ak ŋaayoo taal dëkk bi. Barki dem mënuñoo maase ñun waa addina bi yëpp, Sénégal yëpp, mag ñi ak ndaw ñi ñëpp kontaan ci benn mbir. Ci benn mbir. Benn mbir moo xam da nga koy téye sa benn loxo di ko yëkkati rek, ñëpp di ci kontaan. Koo romb muy ree, ñi añun nii réerun. La moo tax jàmm jooju mën ñu ko continuer ci affaire yu ñàkk fayda yi. Yàlla na Yàlla wàcce jàmm Sénégal.
Amiin.
Doolu ñu sutura. Ca may wax ni ñi nga xamante ne tey jii ñoom la Yàlla def ñuy ay njiit ci wàllu maire yi. Ñu xam ni dañ leen faa teg ngir ñuy dimbali ñi nga xamante ñoom lañ seqal mbir ma. Ñaan Yàlla kenn ko ne fañ la teg nga liggéey fa loo xam si su ëllëgee boo yëkkatee sa loxo ñëpp ni gonga. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Solo wi Serigne Cheikh Bara Gaydel waxtaanee. Numéro téléphone yi 77 804 45 77, 77 804 45 77. Mu nekk waxtaan woo xamante ni waxtaan wu am njëriñ la, waxtaanu ngëneel la. Mbokk ñi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.